لك دار سلام ربي وتوبى ليكن ربي فيما زودوني. لك دار سلام ربي وتوبى ليكن ربي فيما زودوني. والترولي يا ربي برا وبرا ما كسل في مشاكل زوزوني. ولتدل أنا بكربي راشدا في جيش المسون. ولتزول دونك عابدا خادم
ولتبادل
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 في دوام يا مهينا ما زال خير مهين وديني.
Rek laa def parce que Diourbel dañoo soxla genre endroit yi mën di nekk di ànd ak suñuy copine wala ñu ànd ak suñuy copain wala ñu ànd ak suñu famille ñëw di reer si ak di soxla suñu intimité daal. Te genre endroit yi loolu moom moo ñu ko mën a may. Te bu ma fi ñëwee aussi gis naa fi lu ma neex, lekk yi neex na, toppatoo nañu, set bi aussi, te loolu yëpp gis naa ko fi, kontaan nañ torop. Waaw, lii moom macha Allah, sa kaw rek ak ci kanam.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Dikel Diallo, di liggéey fii en tant que cuisinier, génnee CFP Diourbel, ñu gën ko xam ci CRETEF. Man nag moo pare sama formation, damaa ñëw xalal, ñu gën ko xam ci résidence Darou Salam. Fii laa ñëw, ñu jël ma fi en tant que restauratrice. Fii nag suñu objectif lenn la: client bu fi ñëw ñu satisfaire la, bu ëllëg boo demee nga mën a ñëwaat. Si ku ñuy liggéeyal tamit, moom tamit mu ngi jàppale bu baax, mu ngi xool suñu liggéey pour mu gën a am avancement. Ak tamit ñun am nañ fi ay menu yu baax daal, ku fi ñëw dañ la satisfaire.